Ok, allez-y donc, sa réaction par rapport à cette information bi nga xamante ni tey moo waral jotaay wi taxew ci biir Diomaye président, ci dogal bi nga xamante ni moom kilifa réew mi jël na ko, tabb ki nga xamante ni mooy Aminata Touré, teggi ki nga xamante ni moom mooy Aïda Mbodj.
Man sama problème mooy sénégalais nit la ñuy bëgg wala seen dëkk la ñuy bëgg? Nit la ñuy bëgg wala seen dëkk?
Delloowaat naa la laaj bi, soxna si.
Il faut aimer ton pays d'abord avant d'aimer la personne. Nit da ngay bëgg sa dëkk bala ngaa bëgg nit. Ousmane Sonko, ba mu commencé wax ba léegi, musul wax dëgg. Ousmane Sonko toujours ay waxam du wax dëgg. Diomaye lan la lebalul Ousmane Sonko? Lan la ko defalul? Dem koo xamante ne daf la tuddee doom, tuddee sa yaay doom, amul lu mu defalul Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko su la bëggee daaneel ci politique, da lay daaneel. Amul ngor. Meeting bi ba mu fa taxawee di wax, dafa ñëwoon pour défier Diomaye, te moom sañut a démissionné, bëggut a démissionné, dafa bëgg ku ko dàq. Su ko defee, buñ ko dàqee, bu ko Diomaye newee dàq naa la, mu victimiser waat ci kaw sénégalais yi. Li fi xewoon 2021, 2022 xewaat. Ce n'est pas quelqu'un qui aime le Sénégal. Moom problème xam nga mooy lan? Dafa bëgg a détruire Sénégal. Le fait que tey nga taxaw devant tout le monde, télé adduna bi yëpp taxaw, nga ne carrément dettu Sénégal fi mu nekk nii mënatuñu leb, vilipender Sénégal, wàcce Sénégal. Ku bëgg dëkkam ndax dina def loolu? Loolu mooy patriotisme. Loolu la ñuy tuddee ku bëgg sa dëkk. Koo xamante ni saa yi boo toogee da ngay xàññ ay nit, da ngay xas nit. Ousmane Sonko kan la xasul Sénégal? Kan la waxul lu bon Sénégal? Kan la rafetal? Kilifa diina yi, ay patriote saaga nañ leen ni ñu koy tuddee. Ousmane Sonko ku mu àndal xas nga gor. Ousmane Sonko du nit ku baax biir Sénégal. Su ma doon Diomaye dama koy dàq. Te li fi xewoon laa la wax 2021 du fi xewaat, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Parce que rebelle la.
Jërëjëf, waaw, di la jaajëfal. Waaw, donc Abdoulaye, dafay mel ni nous sommes au terme de notre émission. À titre de rappel, boo ci mënee dikkaat vite fait laata ñu yëkkati jotaay waxtaan bi par rapport ak li ñu fi taxoon a toog, jox kàddu gi askan wi ñu daal di réagir. Alors j'ai un doyen, defe naa nu jël ko rek, bu ko defee laataa ñuy tëj rek. Alors Abbas Sow, defe naa chroniqueur di sunu doyen, defe naa yow yaay dernier intervenant de, ndax dañuy daaneel ak yow rek. Xam naa yëkkati jotaay bi tuuti kee nga fekk jotaay bi jeex na. Sa réaction.
Allo.
Allo, waa Abbas.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar, grand.
Mais delloo nañu ziar yaa.
Waaw, yaa ngi ma fekk, nous sommes en direct, ñu jox kàddu gi askan wi ngir ñu daal di amal seen njàngat ci li xew, li ay di njàmbat. Abdoulaye Ndiaye, sama naataango, ñu sekk plateau bi, moom itam mi ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga réagir vite fait.
Yaa Moussa, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di ko féliciter parce que Abdoulaye depuis DTV la. Donc bu la rejoindre ci plateau bi def na lu rafet, ma di ko féliciter.
Macha Allah.
Yaa Moussa, dama gis tey un communiqué boo xamante ni publier nañ ko, ma partagé ko ak yow. Amaana sax tel nga koo jot.
Dëgg la.
Mais dans un style journalistique ñu partager, parce que c'est ça le partage de l'information. Communiqué bi nag dafa génn ci contexte boo xamante ni pour man politique lii mënoon naa ñàkk, ndaxte li tax tey jii le 8 dafa am ay mag yu bay seen yitte, am ay ndaw yu bay seen yitte, am ay jigéen yu bay seen yitte, jógee ci région bu ne ci biir Sénégal, yu gën a sori Kédougou, yu gën a sori Casamance, yu gën a sori ci biir réew mi, ba Matam, ba Bakel, fu ne ñu ñëw pour feddali seen kóllëre ci tandem Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko. Ñaar ñooñu nag dafa mel ni tey jii la nit ñi daan wax te suuf niñ koy ñu ngi koy bëgg a dëggal, te loolu duma ci am. Dama ne la en politique mun ngeen am ay divergences, mais ces divergences ne doivent pas constituer un facteur de blocage. Non seulement facteur de blocage, mais aussi facteur de division.
Parce que ku ne mën na waxee nu ne nga nangul sa morom na mu gisee, waaye nag le contexte moo baaxul. Munu leen jógee ci benn acte de démonstration de force, adduna gis leen, adduna seetaan leen, chaîne médiatique yu gën a mag ci réew mi te ñuy lakk français, ñëpp def ci seede, plus de 100 000 personnes nga dajale leen ci benn ëtt, wax ak ñoom, yëkkati ay problématique. Te ci biir problématique bi, fonction bi ma la daan wax toujours moo dellu siwaat, c'est l'animation du parti. Yaa ngi fàttaliku samay débat ci loolu. Problématique u animation du parti, problématique u gestion parti bi moo feeñaat nii, parce que bul fàttee ni Diomaye 2024, Sonko moo ko jiitu. Dafa amoon coalition bu jiitu woon Sonko, mooy coalition Sonko 2019. Coalition boobu dem élection, ñëw, ñu ni Sonko nekkul candidat, Sonko joxoon Diomaye, ñu teg seen coalition dans un contexte assez particulier, mooy ñaari leaderu parti bi, ñoom ñaari yëpp dañu nekkoon kaso. Xam nga, yaa ngi fàttaliku li ma lay wax nii de. Il fallait que ñu am kenn koo xamante ni mooy animer effectivement base parti bi. Ci la ñu désigner Soxna Aïda Mbodj. Coalition boobu moo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maintenant nag, dans l'exercice du pouvoir, dafay am d'autres réalités, mais ces réalités ne doivent pas compromettre l'unité et la cohésion du parti. Je parle d'unité et de cohésion, parce que pour man, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bu dee dëgg la, jiixi jaaxa mën naa am, wante réeroo warta mën a am. Moo tax moi j'invite ces deux leaders charismatiques, ces deux hommes d'État, même si par ailleurs musuñoo fréquenter la chaîne étatique au plus haut sommet, kenn musu see nekk député lu muy Sonko, kenn musu see nekk ministre, kenn musu see nekk premier ministre, kenn musu see nekk président assemblée. Noonu la ñu ñëwee pouvoir. Mais dans l'exercice, nañu xam ni que ni l'intérêt de la nation mooy ku nekk na jëlale lenn ci moom. Ñu toog diisoo, waxtaan ba pare delloo waat buum ca mboy mboy ga. Mooy ñu waxtaan ba déggoo sur des points de convergence, parce que tey jii ci loolu lañ leen di xaar, ci yaakaar googu la ñu am, te jàpp naa ni que ni loolu dina ami ci.
Jërëjëf.
Yaa Moussa, gàtt na waaye ñambaas yàqul sër, dinañu am jotaay gën a yaatu Wala pour wax ci.
Incha Allah rabbi. Incha Allahu rabbi.
Mais il faut que chacun fasse sacrifice pour viser que leur unité dafay participer ci liy defar réew mi.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Maa ngi ziar di jéggalu.
Jërëjëf. Jërëjëf doyen.
Di masawu nag patriotes yi yëpp yi nga xamante ne am nañu lu leen métti bi ñu liiree lii nga xamante ne mooy communiqué.
Jërëjëf, jërëjëf doyen Abbas Sow.
Merci.
Alors Abdoulaye, tàggoo bu dul tàggatoo, parce que lu duuf ci nag bi xajul ci cin li, te on est au terme de ce rendez-vous.
Te lu neexit du doy.
Voilà.
Neexoon na trop, macha Allah. Ki duggoon sonk di doyen Abbas Sow, maa ngi koy nuyu bu baax, di ku baax koo xamante aussi ku ñu jox cër la ci profession bi, ci sunu corporation bi. On a eu à travailler ci liggéey yu bëree bëri, ànd nañ fu nekk, rawatina sunu coopéresse bi di coopération bi nga xam ne ñu ko seq ci wàllum habitat ak presse bi ak cité Mame Less Camara, di ci nuyu bu baax le président di Samba Biagui. Dañ doon wax sànq rek, xam naa ne tënk ci rek, xam ne lii nii en tout cas nekk na loo xamante ni mën na am conséquences yu bëri. C'est-à-dire que tey jii yàgg nañuy wax ni bu dee rupture, divorce bi dafa nekk lu wér luy am au sommet de l'État, conséquences yi mooy man danaa ko sentir sénégalais bi, ñoom du baaxul ci ñoom, tey baaxul ci opposition bi. Et que am na ko wax sànq, baaxul même ci, c'est-à-dire que baaxul ci opposition bi, baaxul ci ñun, baaxul ci ñoom. C'est-à-dire que tey jii, maanaam li tax ma ne baaxul ci opposition mooy tey jii maanaam dafay relancer waat, dafay les cartes dañ koy redessiner waat. C'est-à-dire que échiquier politique bi dafay amaat beneen.
Beneen, c'est-à-dire que ñii ñi ngi woon ci élan bu baax. Tey jii boo xool temps yi, APR mi ngi am ay ralliement yoo xamante ni wala bokk ay adhésion ak ay ténor yu dugg ci seen biir kuréel politique bi. Bref, da ngay xool tey jii par exemple bu ñu ñëwee ci Ousmane Sonko ak Diomaye, da nga naan Diomaye joué rôle lu protéger Ousmane Sonko, parce que booy xool Ousmane Sonko mu nekkoon na tey jii koo xamante ni Diomaye waroon na ko am protection bu mu dem ci côté am, parce que tey jii amul lu mu deful, parce que taxaw na wax keroog ne fal na ay maire, fal na ay maire, fal na ay ñi nga xam ne ñoo di ay député, far ay DG, ba tey jii fal président de la République. Kon moom deseelatu dara Diomaye. Xëy na nag Diomaye am na loo xam ne jox na ko bañ ne deseelatu ko dara, mooy bi naan ko chaise bi bul ko xool lorñe ko, waxuma la sax lorñe et cetera. Donc dem ba ne waxuma la sax un ministre bu fort, mais un ministre super fort. Xëy na moom it am na lu mu ko doon delloo, mais jàpp nañu à travers les actes am na lu des, mooy que tey jii selon lii bu dee lu am la, mooy day firnde ne moom day wane ne kon je suis maintenant le président de la République, sol naa sama mbubu président de la République. Fi mu.